Maa ngi nuyu aussi conseiller municipal bi yëpp. Di rafetlu d'abord wala boog di dalal sama xel si li nga xam ne nekk naa si dëkk bi ba pare am ay encouragement. Kon loolu aussi dina dalal xelu góorgóorlu. Depuis lors ma fi nekk par rapport ak Diourbel, waaye ku nekk xam na doomu Diourbel muy doxee. Chaque instant dañuy góorgóorlu di bëgg borom góorgóorlu. Depuis lors it ma créé ay yeneen, soit Diaw Ba commencé Diaw Bache, mais créé loo xam ne mu jëm festival des enfants. Festival des enfants daanaka Diourbel ñi si ëpp doole xam nañ ko. Di la si jaajëfal aussi monsieur le maire, parce que année yu mujj yi nga xam ne ñu ngi koy def, travaux yi commencé na àggut, moom nga def ñu rapport ak esplanade bi, ñu ne Diourbel aussi du toog chaque année ay doomam duñu am fu ñu jëm ndax Diourbel waaye bëgg na. Kon donc ñu ngi la si jaajëfal di la si sant. Ce festival des enfants boobu bokkoon na si am mébétu ñu ne waruñoo xaar chaque at rek ñu doon di ko def, ndax bañ koy def sax am na ay communes yu ñu doon woo pour ñu def ko foofa, waaye suñu ngor ak Diourbel bu ñu dëkk ñu koy toujours ñu si dox moo ñu permettre ñu ne lu ñu amee si Diourbel lañ koy def. Ba tax ñu am xalaatu ba Yàlla dogalee projet yu bëri municipalité bi wala soit yéen ngeen xeex ba jot ko, ñu commencé ko. Lu mel ni fe ci esplanade, lu mel ni manège bi, ñu xam ne suñu domaine la, ñu ne dinañ demander manège bi parce que Diourbel lañ dëkk te bëgg nañ aussi lépp loo xam ne lu jëm si avantage Diourbel, lépp lu jëm si wàllu liy développé Diourbel aussi ñu bokk si, ñu dugal si suñu loxo. Loolu tax na dinaa am tuuti loo xam ne ni ma dinaa ko si wax. Benn bu njëkk, kenn ku nekk xam ne ne jàmbaar ngeen, parce que session lu ma koy teew bëriwul, mais ba ma teewee fee session si ginnaaw di seetaan, la ma njëkk a wax mooy macha Allah, ñii kër wax dëgg Yàlla toujours fekk dañu ngi xeex pour développement Diourbel. Loola bokk na si ñu xam ne Diourbel économiquement aussi dese naa dox, parce que Diourbel base am numéro 1 mooy dox gi mu ñàkk dox. Dox gi mu ñàkk dox, fokk kenn ku nekk si ñun xool lu ko puus ba tax jeunes yi mën a toog, ba tax ko ñi investir aussi mën a am yaakaar investir, ba tax ñun ñi fi nekk aussi mën a gën a góorgóorlu. Loolu ba ñu lié par rapport ak manège ñu wax waxtaan ne dañ koo soxla. Benn bu njëkk bi mooy li ñu am xalaat ne dañ koy def ci cadre manège bi, muy manège bi doon na espace boo xam ne buñ defar la bu mucc ayib, waaye bëri na aussi loo xam ne ni bu fekkee ne par rapport ak la nga koy bëgg a def, la nga xam ne mooy réalité Diourbel, nga Diourbel soxla nga def ko si, foog mu am ay réparation, foog nga am looy defaraat, parce que dañ ne dañuy defal benn chapiteau bu mag. Déjà yooyu yëpp commandé nañ ko Chine ba pare, te defe naa ne mi ngi am na yu agsi, am na si yoo xam ne mi ngi si yoon bi di ñëw, muy chapiteau bu mag boo xam ne lépp lu jëm si wàllu spectacle comme corridor yi am Dakar dafay am ku am cérémonie bu mën a doon, te dañ koy climatiser, bu ñu neexee ñu fermer ko, bu ñu neexee ñu tëj ko, ñu tijji ko. Beneen bi aussi day am benn plateau son et lumière, artiste bu mën a ñëw di nga mën a installer son et lumière yi dóor ak lu mën a doon. Chaque ngoon dinañ teg benn écran géant boo xam ne ñu seetaan bëgg a seetaan lamb wala football, toog seetaan Champions League, jënd sa café wala ay wala yeneen ak yeneen, nga xam ne chaque jour aussi nit ñi dinañ mën a am fu ñu génn, fu ñu àgg. Dafa am place mag, am place xale. Place li may wax mooy place adulte yi, parce que yooyu day am place VIP, lépp lu si war dañ koy daal def. Dafay amaale aussi fast food, amaale glace, am dibiterie, am select, am resto, parce que yooyu par équipe ñoo koy
Loolu baax na ci
Beneen bi aussi mooy lépp loo xam ne ni ñu ngi jëm si wàllu manège, parce que boo xoolee si zone centre bi, à part Kaolack, même xale yi bu ñu daan def colonie de vacances sax beneen dëkk lañ jëm. Am nañ yéene yeneen dëkk, Louga wala Touba, Daara wala fenn fenn, ñëw di def fii aussi seen i colonie de vacances. Loolu aussi bu ñu ko defee, am na ab expérience boo xam ne jëlee nañ ko tellement que si chinois yi naka la ñuy xoolee ba seeni Comme parc bi kii wax mën na di foo ak xale yi, parce que yooyu yëpp aussi déjà defoon nañ si esplanade bi benn parc. Parc boobu aussi dañ koy équiper lu méngoog aussi yoo xam ne mooy am fii si Diourbel. Ba pare dina amaale aussi benn terrain foot pour xale yi ak yeneen yoo xam ne ni mooy trampoline comme ni nga wax, balançoire, jumping ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni xale yi toujours aussi nañ am chaque ngoon soxla. Loolu bokk na si lu tax ñu ne am nañ yéene lii nii soxla fii pour xool naka lañ koy exploiter, parce que ba may toog léegi nii ak su ko fee si ginnaaw, wallaahi lazi benn maire mi ngi may woo, ma ne ko xoolal kii daf may woo si nangam, parce que li ma gën a yitteel Diourbel bu développé ñun ñëpp développé. Te it aussi loolu daal moo nekkoon suñu yéene pour implanter ko fi, pour def ko fi ba liñ soxlaa Diourbel ñu am ko incha Allah.
Merci, d'accord nañ ci yow, d'accord nañ ci yow. Ñu ñaan Yàlla.
Ngir kontaan bu ma ci kontaan, mais aussi doomu aadama li ëpp solo ci moom mooy mbir mu ñëw na ca wax li nga xamante ni lii moo ci yëg-yëgam. Même nit ki boo leen bokkee ndey ak baay, man personnellement dinaa ko voté te dinaa ñaan aussi képp ku nekk ci salle bi nga voté ko pour wan ko ni ànd naa ci. Maintenant
Fii Diourbel investir bi moo fi gën a metti. Man ko fi def 2 millions ci waxin, parce que da nga koy bëgg a def, am ñoo xam ne dañuy taxaw juste pour du dem, mais mu am courage chaque année muy def lu ni mel. Bandaar wax na ko, keneen ak keneen, ñun ñëpp ñuy ñëw di ko gis. Suñu gisee mu am benn projet boo xam ne daf koy def pour Diourbel, dañ koy accompagner, dañ ko war a jàppale.
Objectif mooy bu vacances jotee benn xale dootu ñu ko yóbbu ci ay école, fii lañ leen indi ñëpp ñuy def seen affaire. Léegi nag li am solo mooy dañ ko def en deux temps. Temps bi ñuy def mooy Diaw Bass, je pense bien que li muy wax ni délai bi ñuy soxla, c'est très normal. Est-ce que mbir mi lañ def fii ak 3 mois investissement bi nga ci bëgg a def?
Non, du àgg 3 mois.
Voilà, kon léegi xam nga léegi yow kon ñu ngi ci ban mois? Ñu ngi ci mois de Donc septembre.
Septembre. Tey la 24.
Novembre.
Septembre jeex na.
Normalement boo ñu mën a dimbale fii ba mois de novembre, décembre, su lépp paree, soo démarré, boo démarré 3 mois ci jotee, soo démarré tuuti da nga war a xam yow lan nga mën ak loo mënul.
Septembre jeex
Bu mois de décembre jotee ñu ñëw def convention financière bi. Convention pour mu démarrer liggéey la. Su démarré ba mu def 3 mois ba pare, ñu ñëwaat fii nag defaat beneen convention ci xaalis bi. D'accord.
Ba janvier.